Là, c'est Mewni Pro.
Pour qu'on dort, qu'on se réveille. Il y a de nouveaux
Allo tonton As, nga ne nooy tijjee saison bi?
Xam nga lu ma lay xamal, soo amee sa saison booy tëj wala booy tijji, nga woo sa baay ngeen tëj kooku tijji.
Ah bon, waa wuyul kii ba xam lim lay wax.
Oui bébé.
Bébé, jàmm.
Mais mbaa yaa ngi pare tëj saison ren bi?
Dinaa mën a am ay fóon ak raay.
Allahu akbar, tonton As nag yaa ngi may bëgg a bett.
Ñeme na ko de.
Suñu nijaay Iraay, yow loo wax ci lii nii, tëj saison ak tijji saison?
Musiba la, yàlla ci Yàlla musal.
Oustaz Modou Fall, yow léegi lan moo ciy sa kàddu?
Yàlla moo nu sant koor gi.
Mais oustaz Modou Fall, tontoo goo ci li ma lay wax de. Ñun suñu problème du koor ou pas, ñun ñu ngi woor, mais tëj saison bi laa la wax.
Naa dajeeg sama coro.
Nan nga gisee ni xale yi di tëjee saison bi ak lan la ci sharia wax?
Alaaji Malick, yaa ngi dégg.
Oustaz Modou Fall, ma laaj la benn question: lan mooy tëj saison?
Ok.
Tëj saison mooy koor gaa ngi ñëw, naa dajeeg sama coro, def naka sudul noonu.
Problème yaa ngay démarré na, problème yaa ngay démarré.
Mais oustaz Modou Fall, yow tëj saison rek laa wax, mais yow noo def ba xam tëj saison?
Sama xel ñaaw na ci.
Un conseil pour les parents, conseil yi parents yi, waajur yëpp laa koy jox, waajur xale yi yëpp.
Nga ni?
Parce que comme lii ñu fi gis ci Mbuur, 30 lomotif yi ñu ne dañuy tëj saison, loolu du lu baax, du luy rafetal suñu dëkk, àndul ak suñu aada.
Dëgg du rombi nopp.
Àndul ak suñu cosaan. Parents yi, xale bi boo ko yaree fa nga ko war a yare, di ko tere lu bon, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon, man yaakaar naa yéen tuuxi doone yi du ci du bay def ay lomotif. Kon parents yi, xoolaat leen bu baax ni ngeen di yari seen xale yi ak comportement bi ngeen di nekk ak ñoom ci kër ga. Wasalaam. Mewni Pro mooy ñëwaat ak yéen ci beneen lieu, beneen événement, beneen heure, beneen minute, beneen seconde, beneen tiers. Bang bang dang dang keng.